Genn góor a ngi nii, am na lu ëpp 50 at di dund ca dëkku village ya. Doomam bu jigéen bu am 15 at tëdd feebar ci kër gi, sonn lool. Ñu digal ko ni ko dangay dem ca ville ba, ca hôpital bu mag ba, nga yóbbu fa sa doom ji balaa muy des say loxo. Mu wakkiirlu ci Yàlla dem, ànd ak coono ak ñàkk gu metti lool. Fa ko oto ya wàccee saroog hôpital bi, mu dox ba sonn mook doom ja. Mu toog ci béréb di noppalu, jël doom ja taf ci kawam. Yenn saa yi muy jooy, bët ya di sotti rongooñ, waaye mu di ko nëbb doom ji ndax bëggul mu xam ne mi ngi jooy. Ba mu toogee ba mu yàgg, benn oto dox ba ci wetam, benn waxambaane wàcc ñëw ni ko: "Góor gi, yow yaay kan ak looy def fii?" Waxambaane ba di xool góor gi, di ko xool, di ko settantal ba mu yàgg, mu ni ko: "Jox ma sa carte d'identité ma xool." Góor ga jël carte d'identité jox ko waxambaane ba. Waxambaane ba di xool carte d'identité bi ba mu yàgg, muy xool góor gi, di ko xool, di ko settantal, li tàmbale ci kaw bopp bi ba ci suuf. Ba mujj yàgg góor gi jóg ni ko: "Yow sama doom, ana lan nga may xoolee? Lan laa def? Ndax dama def lu ma wërta def wala déet?" Waxambaane ba ni ko: "Déedéet sama baay, dama am ci yow yërmande rekk. Aca ñëwal ñu dem ci biir hôpital bi." Waxambaane ba jël doom ji teg ko ci puus puus, puus ko dugg ak moom ci biir hôpital bi. Waaye fu mu romb rekk ñu di ko nuyu, di ko màggal, di ko jox cër bu mat sëkk ci biir hôpital bi. Waxambaane bii di puus doom bi dugal ko ci biir bureau yi, di wax docteur yi naan leen: "Kii day na ngeen ma ko toppatool bu baax, def leen lépp lu ci war." Def nañ ca xale ba lu ca war, ba jox nañ ko lal mu tëdd ba commencé na yëg ak féex, alhamdulillah. Góor gi laaj waa ji ne ko: "Yow yaay kan?" Waa ji ne ko: "Man dey maay njaatigal hôpital bi ñu nekk." Góor gi ne ko: "Tey day defal nga ma loo xam ne duma ko fàtte mukk sama giirug dund." Diirub 3 fan njaatige li jox ndigal docteur yi ci des ni leen: "Xale bu jigéen bi kat bàyyi leen ko mu génn." Waaye nag njaatige li wax ak góor gi ne ko: "Bala ngaa ñibbi ca village ba, jaaral sama kër nga am fa semaine ndax ñu mën a toppatoo xale bi bu baax." Waxambaane ba ànd na ak doom ji ak góor gi ñu dem ca këram, ñu nekk fa diirub 7 fan. Soxnaam di leen toppatoo ca nam waree, mel ne ku jur doom ji. Guddik juróom-ñaareelu fan ba ñu teg reer bi ci taabal ji. Waaye nag góor gi ni ko: "Sëñ bi, tey day duma lekk benn tibb ci reer bi lu dul ni danga ma wax yow yaay kan, ndax li nga ma defal ci teraanga day bëggoon naa bala ma njibbi ma xam yow yaay kan." Waxambaane ba ni ko: "Ndax yaa ngi fàttaliku diirub 20 at ca ginnaaw, ca village ba nga jógee, mas ngaa dugg ci benn oto, ñaari xale nekk ci ginnaaw di waxtaan. Benn xale ba naan morom ja: Nawetub ren bii day nawet bu metti la lool, coono bari na ci dëkk bi, benn xaalis amut, mbay mi doxul, te sama baay baykat bu ñàkk la lool. Xam naa ren ci lay bàyyi jàng ndax awma lu ma jënde ay kay ak i big. Ba nga ko déggee ci nga yëkkati 2000 jox ma ko ni ma jëndal kay ak big tabul bàyyi jàng mukk." Nee na ko xale boobee mooy man mii taxaw tey. Mu ne ko: "Ginnaaw Yàlla, sa 2000 yooyee moo ma def lii ma doon tey, ndax moo tax bàyyiwuma woon jàng." Mu ne ko: "Buñ ma defaloon àdduna ak li ci biiram, du ma bëgg mukk lu raw la ma bëggee keroog ba ma joxe sa 2000 yooyee. Xale boobu nag mooy man mii." Góor gi ne ko: "Wax nga dëgg, maa ngi koy fàttaliku bu baax li nga wax lii, fàttewuma ko, maa ngi koy fàttaliku bu baax. Waaye maa ngi sant Yàlla ndax ba ma toogee fee jaaxle woon naa lool, ba ñaan naa Yàlla ne ko: yow Yàlla suñ borom, bu dee mas naa def jëf ju baax, Yàlla nag ma xettali fii ma taxaw ci hôpital bi, ndax bi ma ñëw yoruma benn dërëm, ba Yàlla dajale ma ak yow, kon alhamdulillah." Kon yéen samay bokki jullit, jàngat bi ñetti mbir la. Ba ca njëkk mooy képp koo xam ni jëf na jëf ju baax ca ba muy man, te ba mu koy jëf Yàlla rekk a taxoon, jëf jooja lu mu yàgg-yàgg dana la masa wallu ci àdduna. Te boo yàqul jëf ja say wax mbaa say jëf, loola dana la wallu ëllëg yowmal qiyaam. Ñaareel ba mooy nit ki saa bu demee ba jaaxle, amul menn pexe te gisul kenn ku ko dimbali, mën naa ñaan Yàlla mu dimbale ko ngir jëf ju baax ju mës a jëf te Yàlla rekk tax. Loola lu mën a nekk la, ndax yonent bi aleyhi salaatu wassalaam saxal na ko. Ñetteel ba mooy yow doomu aadama ji, foo gisati ko la mas a defal lu baax ak noo mën a toll ci àdduna, bul ko nëbbatu mukk, feeñu ko, defal ko teraanga ci boo ko manee, ndax kóllëre gannaaw lay féete.